Mais liste boobu ngay wax noonu.
Waaw.
Ki ko yor war ko jox Sénégalais yi mooy Mame Matar Gueye Jamra. Démb dégg nga li ko Sonko wax.
Waaw.
Parce que dafa amoon ay alkaati yu taxawoon ci buntu këram di assurer la sécurité am.
Waaw.
Waaye Sonko nee na bi mu ko yëgee la wax ministre de l'intérieur na dem jëli leen foofu noonu.
Waaw.
Parce que waa ji moom day wax rek mosul yor liste te liste boobu kenn du ko mos a gis.
Waaw.
Mame Matar tontu na Sonko, nee na dafa am lu ko bett ci Ousmane Sonko parce que nee na Sonko war ko wax loolu te ku attaqué, ku wax, ku attaqué ki góor jigéen di Sonko maye la loolu waxi.
Waaw, léegi damay wax benn affaire.
Vas-y.
Xam nga tey naka xuloo jaan ak mbët.
Waaw.
Bu ko picc yëgee rek, ah, bara ko ko wax.
Loolu waxi mag la de.
Ah.
Loolu waxi mag la, waxi mag.
Ma ne.
Waaw, waxaatal ma dégg nga di xuloo.
Xuloo jaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Exemple. Ma jegeel la ko. Léegi xuloo mbët.
Waaw.
Ak jësit, xam nga ko.
Waaw.
Xam nga xaw nañ nduroo ñoom ñaar.
Waaw.
Bu ko picc yëgee, kan moo ko ko war a wax?
Xuloo mbëtt ak gisik.
Waaw.
Bu ko picc yëgee.
Waaw.
Xaw ma ko.
Bu ko kàkkatar waxul, bët bëtër waxu ko ko, picc ñimew faa taxaw parce que dañ koy sàqami waxtaanee ko.
Loo bëgg a foofu Jimbori?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama ne tey damay wax benn affaire.
Waxatal ma dégg.
Ndax Sonko dégg na Maam Matar? Ndax Maam Matar dégg na Sonko? Ba pare xëccoo bi ñu xëccoo.
Waaw.
Ci ñun ñi bëgg problème bi régler.
Waaw.
Day aggraver problème bi.
Pourtant Mame Matar moom pare woon na pour joxe li si ministre de l'intérieur.
Non, léegi Léegi damay wax benn affaire.
Ko daal di génne. Waxatal ma dégg.
Maam Matar.
Waaw.
Listam fan la ko jëlee?
Liste bi.
Waaw.
Si benn nee na ay góor jigéen ñoo juum envoyé ko ci compte melam moom Mame Matar Gueye Jamra. Te loolu yàgg na, nee na ay góor jigéen ñoo.
Ah, ay Ay góor jigéen ñoo kii.
Ñoo juum envoyé.
Waa léegi baal ma ma ñëw. Weddeegu ma ko de. Est-ce que xam nga internet bi léeg-léeg day am ñu xam ne duñu ay jullit. Kii mel ni murit, kii mel ni tiijaan, ñuy saagante pour influencer murit ak tiijaan ñu saagante. Est-ce que xam nga loolu am na ci?
Waaw.
Ah.
Waaw, xam na ci, waaw.
Ah.
Waaw, dégg naa la.
Man mus naa cee xam lu leer. Comprendre nga lim la wax? Léegi dama lay wax. Léegi ay nit ñoo yor liste rek.
Ay góor jigéen ñoo ko.
Waaw, déedéet, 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 déedéet.
juum envoyé ko Mame Matar. Loolu.
Xam nga tey li gën a leer.
Li gën a leer.
Bu doon man la, lu gën a leer.
Mooy lan?
Bu dee man laa wax de, weddiwuma listam nag.
Waaw, dëgg la.
Ma ne bu doon man la, li gën a leer mooy góor jigéen diw. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Ci laa jëlee liste nangam. Mais ñu doon envoyé nangam juum envoyé ma, du ma ci tënku.
Mais lan la Mame Matar wala sëq ak ñoom ba ñu juum ba koy envoyé liste bi sax, man loolu.
Non, xam nga loolu moom la. Parce que damaa defa ni Jamra xeexam warta nekk wër góor jigéen rek.
Ah, mais dañuy war góor jigéen di wër lesbienne.
Déedéet, ma wax la dara.
Waaw.
Ñoom bu dee am nañ récépissé normal, mënoon nanoo xeex ba dëkk bi kenn dootu fi xalaat sax ba xam góor jigéen war na fee mën a am. Loolu mooy xeex bi. Mais nag ba ñu am nga li leen xeex vraiment, kooku man mooy loolu quoi.
Mais ci
li ko waa ji di waxee, c'est bizarre daal.
Ci li Sonko ni jox ñu information ne moom moo wax ne ministre mu dem jëli policiers yi nekkoon bu ko Mame Matar Gueye Jamra.
Xam nga. Waaw.
Mame Matar nee nga diggante bi lépp lu ko fi dal état bi la.
Waaw, ma ni xam nga bu fekkee Sonko dafa wax ni sécurité bi na dem.
Waaw. Na ko de, waaw.
Su ma doon Sonko du ma wax loolu man tamit.
Lu tax?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que fii mun nga waxee comme xam nga daf ko waxee comme foofu dara du fa am.
Waaw.
Nit lijjantil boppam aw ay jiiñ la ko. Mun naa nekk di.
Waaw.
Sénégal am na problème yoo xam ne bu jógee du am kilifa, bul nangoo doon kilifa gi. Parce que boo doon nangoo doon kilifa gi, mun ngaa doon nagu sarax wi. Est-ce que xam nga kilifa fan lañ ko soxlaa dëgg-dëgg?
Fan la nga ko soxlaa dëgg?
Balaa coow lañ soxla kilifa. Mais bu coow amee soxlawuñ kilifa, yoon lañ soxla, yoon.
Mais Jimbori, est-ce que Mame Matar mi yor na mi ngi liste?
Non, xaw ma ci dara. Mais ñii manière Waa non, xam nga man damay wax benn affaire quoi.
Lii dafa yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg. Depuis 1997 la ñuy wax ne moom mi ngi.
Waa 97, kon liste bi am na ñu ci dee. Am na ñu dee kon ci liste bi. Li muy lim amul ñu ci génn àdduna.
Yàgg na moom te nee na am na ay ponkal, am na ay kilifa, am na ay.
Waaw, dama ne ndax amul ñu ci génn àdduna. Man daal du ma weddu liste.
Du ma weddi dara, mais dama ne bu doon man ni ma jàpp ni noonu nga war a amee liste, wax naa la ko. Premier ministre beeg ni mu waxee, ma ne bu doon man la ni may waxee, parce que lii nii affaire góor jigéen amul kenn ku ci am expérience. Ñun ñii ñëpp dañ ciy wax suñu xalaat nii rek.
Mame Matar xam na ko de.
Waaw, da nga may déglu.
Yàgg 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 na ci xeex bi, ci xeex ki góor jigéen de.
Waa léegi lu mu ci mus a faj kon?
Mame Matar.
Waaw.
Ah, mais chaque fois.
Da nga xam nga man bu doon man la.
Waaw.
2009 ba ma amee liste bi. Laa koy publier bu yàgg. Ñaata yoon laa ne ko indil liste bi ma liir ko.
Lan lay tontu?
Ah.
Boo ko waxee lan lay.
Dégguloo ma, suñ defee émission ma ne yow.
Waaw.
Laa la wax laa chaque jour ma ne la kii.
Waaw.
Bu ko ñemewul li 2009, bu doon man la 2009 ca 2009.
Nga koy génne.
Lan naan Jimbori liiroon na ñii. Woo leen Jimbori wala Jimbori ray nañ ko, jeex na tàkk. Boo ma ko joxee ma liir ko. Daf kaa ragal a liir.
Waaw.
Du bu ma ko joxoon liir naa ko démbi daaw.
Mais bu ko waxee tamit, est-ce que tamit góor jigéen yi muy wax du ko dem porte plainte parce que moom amul
Non, même ñu porte plainte, xoola booy xeexal Yàlla. Yaa ngi dégg, bu dee Yàllaa la tax di wax.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Bul xool dara yow lu la ciy fekk, xoolal yow sa digganteeg Yàlla. Bu ma leeree ne lii mooy liste bi laa wax de daaw da bu ma jotoon liste bi liir naa ko démbi daaw. Bu ma ko jotoon nii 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 nii.
Waaw.
Même Feeling Dakar amul émission, dinaan leen taalal leen ma rajo bi pëkk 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 liir lépp. Boo ma ko joxoon nii jeex na, yàgg na.
Boo ci gisee koo xam te yow da nga ko xam nag.
Sama yoon newu ci, déggoo ma xanaa lu sama yoon man sama yoon ci gaana gu dee du ma sang du ma suuli jaalu ñu may mbokkam.
Mais Mame Matar ne góor jigéen rek te taxul nga xam ne kii kon.
Waa doo ma déglu.
Góor jigéen yow noo ko xamee?
Waa déglu ma wax la Leer na ko ni ñooñu ay góor jigéen lañ.
Loolu la wax.
Am na ci preuve.
Loolu la wax.
Liir ko, sa liggéey lan la?
Xanaa xeex góor jigéen.
Doo ko liir. Man laa la wax, bu ma nangoon recruter jox ma affaire bi ma liir ko.
Loo ci mën a fekk ki fekk la ci.
Waaye damaa lijjanti loolu. Na ko dëgg lal rek ak Yàlla ma liir ko. Moo ko joxoon liir naa ko démbi daaw. Déggoo ma, ku sa biir xotteeku looy doy dugub. Nee nga da ngay xeexal lislaam, ñi fi doon xeexal lislaam yépp gis nga ni mu demee.
Waaw.
Wala.
Waaw.
Yow du ci yoon woowu nga jaar.
Dëgg la de.
Looy xaar?
Moom nee Sonko da ko bett quoi.
Waaye xoola kaay ma wax la dara rek, xoola Sonko bett na ma ak bettu nu ma.
Waaw.
Ñoom ñaar bu leen neexee nekk fay bettante. Ñun liste bi bu dee nekk na laa wax.
Waaw.
Nan ko liir lii leer leer benn yoon.
Ñu xam kii yee kii kat mooy kan.
Waaye Tànk bi taali mbaa ñu damm ko daaw de. Daaw de nañ liir liste bi.
Ah, doy na waar de.
Liste bi nañ ko liir.
Dëgg Yàlla.
Déggoo ma?
Dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Lii ñuy def nii.
Waaw.
Weesuwul liir liste bi di. Ñu ngi woo nit ñi ñuy dem di.
Waaw. Chaque jour nga jëkk convocation yi bees.
Waxal Kenn ku si nekk biñ la jàppee tamit ñu ngi ak sa portable. Te nee naa la mémoire nit ñëpp ak ci portable.
Te bu sa portable amu ñooy waxal, amu ñooy communiquer, am na koy vocal.
Jeex na waaw. Lépp loo nekk xoola ñi bokk teenay laxasoo goj. Képp ku si nekk ko xam ni xanaa am loo boo nekkee ci ngóor jigéen doo mën a waxtaan ak keneen ku dul góor jigéen.
Ah.
Ah, da ngay tóol di. Est-ce que xam nga saa boo nekkee góor jigéen génn nga ci askan wi? Budget bi ñuy woote, budget Sénégal bi ñu ko wootee ba pare.
Waaw.
Ay góor ak jigéen lañ ko vooteel di.
Waaw.
Góor jigéen kenn wootee lu leen dara.
Mais animateur bi moom moo doon jox mooy moo doon bëggal Sénégalais di.
Bëggal kan?
Ah, animateur bi ñu dégg ci tur ci mbir mi.
Ah.
Moo woon toog ci télé bi.
Ah.
Di bëggal Sénégalais yi.
Waa léegi.
Gars yi di reetaan. Ñoo daa baax, dafa yaatu xol bi dafa.
Waa xaaral, non, loolu lu mu defal ay nit la, bokkul ak jikko nit ki, vie privée bi. Xam nga tey koo ñooxu xam xetam. Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag yow yaa xam nga lu tax ngay sangu defaru ba normal.
Waaw.
Parce que am na ñu xam ni fii lañ lay yem, mais am na ñu xam ne dañuy ñëw ba sa fii.
Waaw.
Pour bu ñu ñëwee fii bañ a xeeñ.
Dëgg la.
Moom nag dafa defar ñi koy yem fii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Defarul ñu koy yem fii ci poqotaan. Ñoo ñëw xeeñc ko ni uhu ndekete diw nangam la. Bu préparé woon fii du feeñ.
Illaha illallah.
Du dëgg?
Waaw.
Maa ngi nii damaa sangu ba set.
Waaw, xëy parfum bu neex.
Ñëw toog.
Waaw.
Pour préparer ñi ma yem fii.
Waaw.
Parce que sa doom fii la lay yegg.
Dëgg la.
Sa xarit fii la lay yegg.
Sa jabar.
Du dëgg?
Waaw.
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 Sa jabar fii la lay yegg.
Dëgg la.
Ñooñu xam nañ la.
Waaw.
Fii xoole ñi ñu fiy wax yépp seen jabar yeeg seen xarit yi xam nañ nu mu demee.
Danoo bañ a wax rek. Fu mu toll ni boo génnee ñu ne waaye yow noonu naa sab xarit la.
Kon animateur bi kon am na ñu xamoon ne lii moom day.
Xaw ma ci dara de. Bi koy heure bi kay yàgg na fi te weeruwul. Tey la ko Yàlla weer. Dama ne lépp lu mu tabaxoon ci crédibilité tab toj na ko. Munoo nekk ci àddina nag tabax crédibilité bu toll ne ñay, jël marto di ko ci dóor booy. Ma wax la dara.
Waxatal ma dégg.
Xool, est-ce que xam nga marto? Marto xam nga ko?
Waaw.
Mooy daaneel étage te si biir étage lay fanaan. Gis nga ni mu ndawee noonu. Fëgg ko ci xool. Loolu mooy yore jikko ju ñaaw, defe ni kenn gisul.
Di dem ak moom rek yaakaar ne yaa fi ne.
Loo gis bopp bi di nga mës a gis geen gi. Nëbb nëbb nañ. Nit daal bu fekkante ni dangaa dem nekk ku ñuy ràññee, ngay dox ci yoon wu baax moo gën ngay dox ci yoon wu lëndëm.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que léeg-léeg Sénégal dem na ba nga xam ni boo xasee siiw dañuy créer dara sax di la ko jox.
Damaa gis champion bu mag.
Kon bul créer sa bopp.
Damaa gis champion bu mag muy Gris Bordeaux.
Waaw.
Mu tontu Ousmane Sonko démb ci tontu ci li mu wax.
Waaw.
Nee na ko: monsieur le premier ministre, toute personne qui transmet le VIH sida, mu ni képp kuy jël feebaru jàngoro sida di ko partager, di ko wàll te nga bëgg ko volontairement, doit être dénoncé. Dañ laa war a boole, dañ laa war a exposer, maanaam tegg ci penc mi, dañ laa war a vilipender partout ci réew mi. Maanaam képp ku jël jàngoro sida di ko wàll te yow nga tey ko, dañ laa war a bukki boole. Laa war a taaj ci penc mi, ñëpp xam ne diwkat góor jigéen la te baaxul ci askan bi.
Waaw, dinaa la wax dara.
Waxati.
Ci li nga ma laaj sànq. Ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Mame Matar Gueye.
Waaw.
Ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Xam nga ñoom sax kenn ku si nekk bokkul ak sa moroom ligne. Kee bëre la seex ak ñun.
Waaw.
Kii nee na wër góor jigéen la seex ak ñun. Kii tamit réew lañ ko dénk.
Lañ ko dénk, waaw.
Léegi Gris Bordeaux ndax mi ngi daan combat yi wala daanu lañ waroon a lijjanti.
La moo fi indi?
Mame Matar mi ngi jàpp góor jigéen wala jàppul góor jigéen. Ousmane Sonko réew mi neex na wala neexul, moom la waroon seex ak ñun. Comme yegg si nañu fii ci mbirum ay góor jigéen yeeg yooyu noonu te nekkul seen domaine. Xoola affaire de góor jigéen, affaire de viol, loolu médecin moo koy àtte. Affaire médecin la. Du dëgg. Léegi kaa ma wax dara, dafa am benn paa bu nekkoon ci benn dëkk di àtte.
Waaw.
Am ñaar ñu ñëw quoi, taxaw ci kanamam.
Waaw.
Kii na ko dama teg sama affaire. Kii jàpp ma, fekk ma rek dóor ma kurpañ, moo toj sama bët bi nii. Mu ne ah yow de am nga dëgg. Kii na ko man de la toj sama bët, kii war naa toj sama bët. Mu ne ko yow de am nga dëgg yow tamit. Doom ji tëbee fale na ko yow papa nee nañ la kii moo tooñ kii, xanaa déggoo li mu la wax? Mu ne ko yow it am nga dëgg.
La ilaha illallah. Kon ñëpp am dëgg.
Dégguloo ma, xoola ñoom ñett ci wax yi.
Waaw.
Am na ku ci àtte ño, am na ku ci àtte wax ji yépp.
Te Yàlla.
Mais li may laaj mooy kenn ku ci nekk ndax askan bi lan la la soxlaa.
Waaw, mais góor jigéen ñi. Yëfu Parce que askan bi kenn bëgg, askan bi kenn bëgg góor jigéen yow.
Waaw, doo ma déglu. Waaw, Waaw, da nga may déglu.
Waxatal ma dégg.
Xeexu góor jigéen ñi ñun benn voie lañ ci war a def, mais bu ñu demee ba am ci ay pàcc-pàcc, loolu laa lay wax, pàcc-pàcc bi moo leen diviser quoi. Lim leen diviser.
Waaw.
Daal xanaa dégloo.
Dégg naa la, dégg naa la.
Ñoom de xam nga ñoom danoo def fu mu toll nii kenn ku nekk ak pàcc boppam.
Pàcc bi nga am, waaw.
Waaw, léegi moo tax ma ne la.
Waaw.
Sonko xam nga réew mi lañ ko dénk.
Waaw.
Di xool ba xam neex na wala neexut.
Waaw.
Kee warum góor jigéen nee na mooy liggéeyam.
Waaw.
Jàpp mus naa jàpp wala jàppul.
Waaw.
Kii wérum bëre daan mi ngi daan wala daanu. Du noonu. Léegi nag fu mu toll nii bu ñu nekkoon ci benn ligne boo xam ne dañoo taxaw ñun ñëpp pour xeex ko.
Waaw.
Werante du ca am ba nga koy indi fii.
Kon ñu nekkuñ ci li ligne bi ñu.
Bu ñu werantee kenn.